شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 17 ci Dul Qa'da, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 16 ci weeru mai ci atum 2025. 17 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng Suratul Kahf. Ñaanuk bis bi: yow sunu Boroom, Yàlla na nga nu jéggal sunuy bakkaar ak sunu ëppal ci sunuy mbir, Yàlla na nga saxal sunuy ndëggu, Yàlla na nga nu dimbali ci nit ñi de way weddi. Rabbana axfir lana dunubana wa israafana fi amrina wa sabit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkaafiriin. Rabbana axfir lana dunubana wa israafana fi amrina wa sabit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkaafiriin. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na misaalum jullit mi ngi mel ne misaalum yamb. Yamb du lekk lu dul lu teey, te it du génnee lu dul lu teey. Xadis bi Ibnu Xibbaan nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: masalul mumini masalu naxlati laa taakulu illa tayiba wala tadacu illa tayiba. Rawaahu Ibnu Xibbaan. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Tisbaar 13h30, benn waxtu bu tegal 30 simili. Tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal 30 simili. Timis 19h27, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 7. Gee 20h38, 8 waxtu yu tegal 33 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yu tegal 41 simili. Di so 19h23, 7 waxtu yu tegal 23 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.